Amma baadu, ibadallah, usikum wa usi nafsi bi taqwallahi azza wa jal. Mbokki jullit yi, gannaaw sant borom bi subhaanahu wa taala, di seede na moom rekk mooy buur bi yeyoo jaamu, di seede na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndawam la. Gannaaw loolu, mbokk yi, nu di leen dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla ak topp ko, ragal Yàlla ci li nëbbu ak li feeñ, ragal Yàlla ci bu nu wéetee ak bu nu wéttaliko. Mbokki jullit yi, borom bi subhaanahu wa taala, gannaaw bi mu bindee mbindaafanam yi, daf leen a yónnee yonent, boole kook téere boo xam ne li mu bëgg ci jaam ñooñu lépp ci la ko def, li mu bañ lépp ci la ko def, fi mu bëgg ñu jaar fi ci la ko def. Waaye képp koo xam ne nii jëfe nga ndigalam yooyu nekk ci téereem bi, moytu tereem yooyu nekk ci téereem bi, la lay xaar mi ngi mu def ci téere boobu. Kon téere la boo xam ne téere bu màgg la, téere bu barkeel la. Kon jaadu na nun ñiñ ko yónnee ñu xam téere boobu ban téere la, xam téere boobu dayoom lan la, xam ay ngëneelam lan la, ndax ñu xam ban taxawaay lan war a am suñu diggante ak téere boobu yi. Te xam gi moo ñuy dimbale ci ñu matale taxawaay boobu yi nu war ci suñu diggante ak moom. Téere boobu mooy Alquranul Karim, di téere bu màgg lool boo xam ni waxi borom bi subhanahu wa taala la. Yàlla wàcceewul ci kaw suuf téere bu tol ne Alquran. Lenn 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 lu tol ne Alquran Yàlla wàcceewu ko ci kaw suuf ci ay wax. Téere la boo xam ne moom rek la jullit bi mën a yëkkateeg loxoom giñ ne lii ma yor sama waxi borom la. Alquran mooy wax joo xam ne moom rek la jullit bi mën a tudd ne lii may wax Yàllaa ko wax, mu wér ko cëng, mu mën koo waat ne lii Yàllaa ko wax. Beneen téere bu mu mënti doon, nit ki sañu caa giñ, bu ko téyee sañu te giñ ne lii waxi borom bi subhanahu wa taala la. Biir téere ba nag mën na caa am waxi borom bi subhanahu wa taala, waaye Alquran fa mu tàmbalee ba fa mu yem waxi keneen nekku ci, lépp waxi Yàlla la. Kon téere la boo xam ne ci borom bi subhanahu wa taala ci la jóge, Yàlla wàccee ko ci yonentam bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu leeralal nu ko. Kon nag jaadu na ci nun ñu góor-góorlu ba xam téere boobu lu ci Yàlla wax, te muy lu mën a nekk, luñ mën a xam. Yàlla du wax ak nun di nu wax luñ mënta xam, du nu digal di nu tere, di ñu digal loo xam ne nii fa mu koy jaarale mënuñu koo xam, déedéet. Wala mu naan ñu bàyyi leen te bàyyi leen gi mënuñoo xam lu mu bëgg a wax, déedéet. Kon téere bii téere bu ñu mën a xam la. Yàlla buy wax ak ay jaamam day wax ak ñoom ci anam guñ mën a dégg, anam guñ mën a xam. Kon nun ñoo war a góorgóorlu ba xam li Yàlla bëgg a wax lan la. Ku mu mënti doon ci nun, koo fonk, kilifa goo fonk, bu la yónnee woonub leetar, bind ko ci làkk woo xam ne ni bokkut ak làkk wi nga xam, bala ngaa am jàmm da nga seeti ku xam làkk woowee ba mu jàngal la li nekk ci leetar bi ba wax la lu mu doon. Naka mook borom bi subhanahu wa taala mi nu yónnee leetaram bii, lim bëgg lépp mu dëxëñ ko ci. Kon ñun ñoo war a def effortu xam lan la Yàlla wax ci leetaram bii mu ñu yónnee, te boole na noog ñoo xam ne nii ñoo ñu war a jàngal leetar boobu ba wax ñu li ci ki ko yónnee lim ci wax. Kon bu desee rek ci yow mi ñu yónnee leetar bi, ci yow la dese. Kon nag li la dese, fexeel ba jóg def taxawaay. Téere la boo xam ne nii dara tolloowut ak moom, dara melul ne moom ci kaw suuf. Moo tax nit ki waru koo jël di ko méngaleeg lenn. Wax la joo xam ne ni nit ki waru koo jël di ko dendaleeg jenn wax, ndax ki ko wax daa dendut ak kenn, daa yemut ak lenn. Téere la boo xam ne ni ay ngëneelam ku ko xam daf lay doy sëkk, doo ko fa bàyyi di làmbi leneen, ndax lépp looy seet mi ngi ci biir, lépp looy wut mi ngi ci biir, lépp lu la jaaxal la koy saafara mu ngi ci biir. Bu ko nit ki xasee ba xam, lépp lu mu am ci jàngoro, lépp lu mu am ci tiis wala ci metit, lépp lu mu am ci jaaxle, day daw làmbi ko ci biir Alquran. Lépp a ngi ci biir Alquran. Kon téere la boo xam ni jullit ñi War nañoo xoolaat seen diggante ak moom. Muy téere boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni nag jàpp ci téere bii Yàlla dana ci yëkkatee aw nit, waaye sàggane téere bi Yàlla dana ci wàccee aw nit. Nee na inna Allaha la yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarin. Yàlla ci téere bii dana ci jaarale ay nit ñu yëkkati ko ba fawwu, ndax fonk guñ ko fonk, ndax taxaw guñ ko taxaw, ndax jox yitte guñ koy jox yitte. Waaye safaan ba dana tax Yàlla wàccee leen, toroxal leen, même bu fekkente ne démb ca kaw lañ nekkoon. Kon ku bëgg a yëkkati ko jàppal ci alquran ji. Téere la boo xam ne nii ñi koy sonne di ko jàng di ko xëntewoo duñ yem ak kenn fii ci kaw suuf bu ñuy dund, duñ yem ak kenn bu ñu faatoo, duñ yem ak kenn ëllëg yawmal qiyaamati. Alquran téere la boo xam ne nii mooy tax ki ko moom jiitu keneen ku dul moom. Téere la buy tax nit ki doon imaam ci ñeneen ñu dul borom téere boobu yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ni nit ñi ki gën a yey ci jiite leen mooy ki leen raw ci alquran. Ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah. Ki gën a yey ci jiite nit ñi bu jiitu jotee, ki gën a yey ci dem ca kanam mooy ki raw ci alquran, ci man koo jàng waaye xam li ci nekk itam. Loolu fii la ci kaw suuf bu ñuy dund, ki gën a yelloo jiite nit ñi nekk ci seen kanam naan leen def leen ak bàyyi leen ñu di ko roy mooy borom alquran. Ku leen raw ci alquran kooku la ñu war a topp ci gannaawam. Waaye bu ñu faatoo biir bàmmeel ña fay jiitu ñooy ñooñ alquran, ñoo fa féete kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ci misaal gazwatu Uhud. Saxaaba yi daf cee bari ñu génn àdduna, ñu shahid ca xare booba. Yonent bi doon boolante buñ gasee benn armel, boolante kenn ku nekk ñu gasal ko armel dana metti. Mu doon boolante par ñaar par ñett ci benn bàmmeel. Waaye buñ demee ba war leen a dugal danaan kan moo ci raw, ñii ku ci raw ci alquran, ñu ne diw moom la ñu féetale penku, mooy jiitu, mooy jiitu, mooy féete xibla. Ka ca rawaat topp ci gannaaw kooka, ka ca rawaat topp ci gannaaw kooka. Kon ba ca biir bàmmeel ki raw ci alquran moom la ñu féetale kanam, mooy jiitu. Mu nam jiitoo woon ci àdduna noonu lay jiitoo ci biir bàmmeel. Waaye yawmal qiyaamati ba bu ñu duggee aljanna waa alquran ñooy féete kaw. Ndax borom alquran yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na moom bu ñëwee aljanna, aljanna xam ngeen ne ay darajaat la, dañuy wax ne aljannatu darajaat wan naaru darakaat. Aljanna ay daraja la yoo xam ne nii moom kaw lay jëm, safara nag ay kàmb la yoo xam ne suuf lay jëm. Ki ñëw ba taxaw buntu aljanna war a dugg biir aljanna, nga xam ne ci waa aljanna la bokk, Yàlla nu ci Yàlla boole. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dañ naan ko yow daal iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Dañ naan ko yow daal aljanna ngi noonu, jëlal ascenseur bi nga yéeg, del jàng di yéeg, na nga doon jàngee ci àdduna, del jàng di yéeg, del jàng di yéeg. Yow daal xamal ne sa dëkkuwaay li nga mokkal fu mu yem foofaay sa dëkkuwaay. Kon ki mokkal léppi alquran kenn du ko féete kaw. Na am xel mu dal ne dana dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Na am xel mu dal ne kenn du ko féete kaw ci aljanna. Loolu lu ko may alquran moo ko may. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan dénkaane ne dee leen jàng alquran. Alquran mii ëllëg yawmal qiyaamati day ñëw taxaw di plaidel borom, day ñëw taxaw di layil borom. Yawmal qiyaama alquran day ñëw ci borom bi subhanahu wa taala. Ki daan jàng alquran mu ñëw ne sama borom kii de damaa bëgg nga may ma ma ràmm ko yóbbu ko aljanna, ndax maa ko taxoon mu bàyyi ay nelaw bu guddi jotee nit ñiy nelaw moom mu yeewu di ma jàng, damaa bëgg nga bàyyi ma ma yóbbu ko aljanna. Yàlla na ko yóbbul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne dee leen jàng alquran. Yawmal qiyaama alquran day ñëw nga gis suuratul Baqara, suuratu Ali Imran jiitu, saar yi ci des topp ci seen gannaaw. Buñ ñëwee taxaw ci kanamu borom bi di layyil ñoñ alquran. Ko alquran di layyil, am nga ku la layyil, am nga avocat bu mat avocat, sa xel na dal. Du tàggoog yow te yéege dugalu la aljanna, du tàggoog yow te yéegeelu la ci aala darajatil alliyin. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon nañu fonkaat téere bi, nañu sàmmaat téere bi. Téere la boo xam ni borom bi subhanahu wa taala daf ñu ko wàcceel nag ngir ñu jariñoo ko, jariñoo ko ci di ko jàng, Jariñoo ko ci sunu dunduk àdduna, jariñoo ko ci fañ jëm àllaaxira. Kon li ci jiitu mooy faw ñu di ko jàng, jàng ko ci lamiñ, di jàng alquran ci sunuy lamiñ, waaye jàng gi itam jànguk xam, jànguk xam lii muy wax lan la, waaye jàng ko itam jànguk settantal. Yooyu yépp xeeti jàng alquran la yoo xam ne nii nit ki daf koo war di bàyyi xel. Ki bëgg a jariñoo alquran nay jàng alquran, nay jéem a xam lu alquran, waaye nay settantal alquran. Looloo koy dimbale ba mu mën koo dund, loolu moo koy dimbale ba mu mën koo dund. Waaye itam lam ca man ci jàngal ko keneen na ca góorgóorlu, te xam ne loola yépp ay daraja la koy yëkkati ci àdduna, ay daraja la koy yëkkati ci àllaaxira. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allama, wala inna afdalakum man taallama alqurana wa allama, comme ni ko Usmaan ibnu Affan nettalee. Yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran wëlbati ko di ko jàngale. Loola aw pirin la. Wala ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ak ki koy jàngale. Kon fexeel ba biir alquran moom bu ko génn moom, boo mënee boole jàng ak jàngale yaa gën ñépp. Boo ko mënul deel jàng bopp. Jàngale gi itam nekkul toog ak i nit rek di leen jàngal, loolaay la gën. Waaye ki nga xam ne ni bëgg na loolu waaye mënu ko, na fexe ba ka toog di def loola lam man ca man-manam na koy dimbale ba mu tal ko, bu boobaa ñooy bokk yool ba. Na fexe ba ka toog di jàngale alquran te moom loolu la waroon a def moom itam waaye mënu ko, na fexe ba la mu man ci am-am, la mu man ci kattan, na ko taxawoo koo kii ba mu tal li muy def, ba mu mën a toog di jàngale alquran. Bu boobaa yool booba ñoom ñoo koy bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na man jahaza ghaziyan faqad gaza. Ku war a dem xare, yow mënoo dem, nga fexe ba jox ko yóbbal li mu war a yóbbaloo, nga jox ko ko, yaa ka dem ca xare ba yéen a yem. Kon yow mi war a toog ci jàngu bi jàngale alquran, bu am nga yéene ji waaye sa mënoo ko, ndax lan? Xëy na sa alquran àggul fa mu war a àgg, wala leneen a tax lu mu mënti doon, fexeel ba wàll ga la Yàlla man loo. Kii toog ci jàngu bi, kii toog ci daara ji, kii yittewoo jàngale alquran, na yëg ne yaa ngi koy taxaw ba mu mën fee toog. Kon jàng alquran ak jàngale ko, jàng alquran di ko settantal, jàng alquran ak di ko jëfe, looloo tax alquran wàcc. Téere la boo xam ne nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na ku ci jàpp doo tarxiis mukk, waaye ku ko bàyyi tarxiis da, ku ko bàyyi tarxiis. Kon bu ñu seetloo li ñuy dund ci jamono, jafeñ-jafeñ yu bari lool, kenn ku nekk di jàmbat loo xam ne nii ka nga koy jàmbat bu la waxoon la nekk ca moom da ngay daw sori ko, ndax moo la ëpp ay problème. Loola yépp saafaraam mi ngi ci biir alquran, saafaraam mi ngi ci biir alquran. Li ñu war rek moo ñu delluwaat joxaat alquran sunu bopp. Alquran képp ku koy jàng na nga xam ne dund gu jafeñ àdduna, dund gu karaj doo ko am, waaye ku ko wan gannaaw dund gu jàmm doo ko am, dund gu karaj rek ngay dund. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Yàlla nee na sama téere bii alquran ji ku ko fi wan gannaaw dund gu karaj rek ngay am fii ci àdduna, waaye alaxira yées, alaxira mooy yées. Kon nañu góorgóorlu jàppaat ci téere bii, nañu góorgóorlu lu ñu joxoon sunu bopp alquran ñu yokk ko, lu ñu joxoon sunu njaboot alquran ñu yokk ko, lu ñu doon yittewoo xam alquran ñu yokk ko, lu ñu fonkoon ñoñ alquran ñu yokk ko. Yàlla nu Yàlla defal tawfiq. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi waxdah wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Mbokki jullit yi, bokk na ci ngëneeli alquran li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne dafa toog, dafa nekk ak saxaaba yi ne leen Yàlla day am na aw ñoñ ci biir nit ñi, aw ñoñ maanaam njaboot, Yàlla am na njaboot ci biir nit ñi. Saxaaba yi ne ko ah, ñooñu moom ñu mu war a doon njabootug Yàlla, loolu du lu tuuti, ñooñu moom ñu mu war a doon. Yonent bi ne leen ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhu, ñoñ alquran ñooñu ñooy ñoñ Yàlla.
Ñooy ñi Yàlla jël jagleel leen boppam, doxalewul kenn seen diggante ak moom. Loola ku ca bëgg a bokk, fexeel ba bokk ci ñooñ alquran. Ku ca bëgg a bokk, fexeel ba bokk ca ñooñ alquran. Alquran téere la boo xam ni ay ngëneelam ki taxaw bëgg koo wax du xaj ci jataay, du xaj ci ñaari jataay, du xaj ci ñetti jataay. Waaye nit ki liñ ko ci jox war naa mën a tax mu ne ah, téere bii de xaaral ma delluwaat xoolaat sama relation ak moom nu mu mel, ndax fonk naa ko wala fonkuma ko, ndax ñi ko gàddaay ci laa bokk wala ñi ko toppatoo ci laa bokk. Kenn ku nekk ci ñun bu fi jógee war naa xoolaat digganteem ak alquran nu mu mel. Sa digganteeg alquran nu mu mel rek, xamal ne sa digganteeg sa borom noonu la mel. Yitte ji ngay jox alquran ci bis bi, li nga koy jàng ci bis bi, di ko ubbi di ko jàng ci bis bi, ak yitte ji ngay jox leneen, comparé ko, mën nga xam, xam nga sa bopp, xam nga sa bopp. Temps bi ngay def ci leneen nu mu toll par rapport ak temps bi ngay def ci alquran. Mën ngaa laaj sa bopp, mën ngaa tontu sa bopp. Xamal ne sa digganteeg alquran nu mu mel rek, sa digganteeg sa borom noonu la mel. Kon fexeel ba rattaxal sa digganteeg alquran, fexeel ba bul bokk ci ñiy gàddaay alquran. Am na ñuy gàddaay alquran ci jàng, duñ ko jàng, mën nañoo toog lu yàgg duñ ko jàng. Am na ñuy gàddaay alquran ci settantal, mën nañ koy jàng noonu rek ratatatatat di dem, waaye duñ jéem a xam lu ci ne. Am na ñuy gàddaay alquran ci jëfe, bu alquran ne def leen leneen la ñuy xool. Loolu yépp gàddaay alquran la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàmbat borom bi subhanahu wa taala, wa qaala arrasulu ya rab inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàmbat borom ne ko ah, nit ñi day gàddaay nañ alquran. Kenn ku nekk na xool ba xam mbaa moom gàddaayul alquran, mbaa wanul gannaaw alquran, mbaa relation digganteem ak alquran mi ngi mel ni mu war a mel, ci jàng ko, ci di ko jéem a xam lu, ci di ko jéem a di ko settantal kemtalaayal kàttanam, ndax looloo tax ñu wàttee ko. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albaab. Yàlla ne téere bii de téere bu barkeel la ñu wàccee ko, waaye nag dañ ko wàccee ngir ñiñ ko wàcceel di settantal li ci nekk, ndax mooy mën a tax ñu jariñoo ko. Kon kenn ku ci nekk ab jullit daa wërta di dem te alquran wala boog lenn ci alquran nekkul ci ab dënnam. Léeg-léeg jooy moo lay jàpp ak xol buy metti lool boo gisee ay jullit yu dem ba suqi ko bejjaaw, magi jëmm, ñu di leen tariloo fatiha, mënuñu koo tari. Fatiha jullit bu ko mënta tari, lan nga man, lan nga war a man sax ba mu saf la? Te boo demee ñoom ci beneen domaine da ngay xeeb sa bopp. Jullit bu ñuy tariloo fatiha, bépp jullit bu am juróom-ñaari at moom fatiha daa war a mokk ci moom, te lu yomba yomb la. Waaye bu ñu xëyee suñu kër yi, li ñuy déglu du alquran, li ñuy liir du alquran. Da ngay dem ci kër suba ba ngoon musique baa ngay kundung kundung, moo xam muy rajo moo xam muy télé. Loolee lu tee woon alquran remplacé ko, ñu teg ko ci biir kër gi, waa kër gi di ko dégg. Xale yi mën nañ cee mokkale lu baree baree bare. Gis nga saxaaba yi ridwanullahi alayhim yoruñu woon téere yi ñu doon jànge, liñ mokkal lu ci baree baree bari ci gimiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko mokkale, dañ koy dégg di ko mokkal. Xale yi ci biir kër yi bu ñu doon teg alquran ci kër gi, ñu ci lu ci baree baree bari mën nañ koo mokkal bala ñoo dal jàng sax. Jigéen a ngi nii joo xam ne dafa am doom, xale bi dafa tàmbali wax daanaka juróom-ñaari atam matagul mu mokkal alquran ba yéem waroomi xam-xam. Bi ñu gëstoo laaj ndaw si lan mooy secret, dafa ni diirub ma ëmb ko, diirub mu bi mu ëmbee ndaw xale boobu, écouteurs yi mësta tàggoo ak ay noppam, même buy tëdd da koy bàyyi ci nopp yi te alquran rek la ci def lay déglu. Xale boobu ñaata kaamil alquran moom la déglu bi mu nekkee ci biiru yaayam? Bi muy génn mën a gutoon a wax, mais dafa fekk mokkal na, dafa mën a wax rek commencé tari alquran. Te lii lu am la. Alquran ku ko yitte woo jox ko sa bopp da nga ci jot. Kon njaboot yi nañ fexe ba kër yi na ko alquran taaral. Kër yi lañ fay dégg nay alquran, nit ki nay teg néegam alquran, njabootam di ko dégg, mu di ko dégg. Loola bokk na ci non seulement dana tax muy nafar alquran, dana tax relation ak alquran dina tax, waaye dana tax ba seytaane day daw kër googee. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na Gépp kër gu ñuy jànge suratul Baqara, seytaane daf koy daw, du ko jege. Nga xam loolu ba noppi, bàyyi ko fa ne ko ñukk, te alquran di sa cër, di sa wàll, ñu sédd la ko, nga bàyyi ko fa dem jëli leneen loo xam ne ni ak mooy Yàlla la, di ko teg ci sa biir kër. Loo xam ne seytaane moom rek la bëgg, nga di ko teg ci sa biir kër. Yow yaay wootal seytaane ci sa biir kër, yaay wootal seytaane ci sa njaboot. Nañu delluwaat gannaaw, xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu diggante ak alquran, dundalaat suñu diggante ak alquran. Relation bi fi war a dox na fi dox. Bu ñu ko defee, danañu defaru fii ci àdduna, danañu defaru ci àllaaxira. Yàlla nu Yàlla defal tawfiq, defal ñu dégg ak topp. Yàlla nu Yàlla defal nawet bii nu nekk, Yàlla wàcceel ñu ndoxum jàmm, ndoxum barke, àggaleel ñu nawet bi mu barkeel, ñi koy ñu muurloo ko. Yàlla nu Yàlla wàcceel waamee jàmm, Yàlla nu Yàlla wàcceel ndoxum jàmm te ñu barke, te mu barkeel. Allahumma anta allahu la ilaha illa ant, anta alganiyu wa nahnu alfuqara, anzil alayna alghaytha wala taj'alna min alqanitin. Allahumma anta allahu la ilaha illa ant, anta alganiyu wa nahnu alfuqara, anzil alayna alghaytha wala taj'alna min alqanitin. Allahumma anta allahu la ilaha illa ant, anta alganiyu wa nahnu alfuqara, anzil alayna alghaytha wala taj'alna min alqanitin. Allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara, fa arsil alsamaa alayna midrara. Allahumma asqina alghaytha wala taj'alna min alqanitin. Allahumma suqya rahma la suqya adabin wala bala'in wala hadmin wala gharaq. Allahumma anzil lana min alsamai ma'an tahura tuxyi bihi albilad wa tasqi bihi alibad wa tajcaluhu balaagan lilxaadiri walbaad. Allahumma anzil lana min barakati alsama wa axrij lana min xayrati alardi ya arxama arrahimin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi alalamin.